Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Majduddin tey rahimahullah li mu indi musallasan mooy allaqa walliqa walluqa. Allaqa buñ commencé fatxata mooy maskak tàlli kaw. Maa ulqi xalfa kisril bayti min radiyil mataa mooy am mbalit maa loo xam ni ulqi sànneef na ko. Ulqi mudaari la ci laqa, waaye bu fekkee laqiya alqa mooy jamo, mooy mudaari am bokk. Kon ulqi ak wala yulqi boo ci mën di dégg mudaari la, waaye mudaari la ci laqaa gi firi sànni. Maa ulqi mooy lu nu sànni xalfa kisril bayti ci wàllu kër gi. Kisr mooy jaanib, waaw. Min radiyil mataa ca la gën a suufe ci loo xam ne comme ça buñ jëfandikoo la cay des, futaat yi des mooy am mbalit. Lim ci nam mooy am mbalit rek. Radi nag mooy la gën a ñàkk solo, radi, waaw. Léegi nee na loolu ñu sànni ci wàllu kër gi te muy am mbalit, loolu la ñuy wax laqa. Arab bu nee la laqa, waaw, mooy lu ñu sànni. Mu indi waxu waykat ba ni: ka anna axal ajlaani yawma laqitahu laqan xalfa kisril bayti yadribu bil fihri. Mu ni ka anna dafa mel ni axal ajlaan, mbokkum ajlaan ma, yawma laqitahu ba ma dajeek moom, laqan dafa mel ni lu ñàkk solo lu ñu sànni rek, xalfa kisril bayti sànni ko ci ginnaaw wàllu kër gi, yadribu boo xam ni ñoo ngi koy dóor bil fiiri ak xeer ni kenn soxlaatoo ko, xeer woo jot sànni ca. Waaw, nañ def lañ soxlaatut. Fihr day tekki tur wunu xam comme waaw ci maami Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leen ci tekki fihr, waaye fihr li muy tekki ci làkku arab dëgg mooy aw doj, xajar. Waaye foofu liñ ci soxla mooy laqan, mooy loo xamante si ni lu ñu sànni la. Wal liqaa suñ ko waxee te maska laam gi maska tàlli suuf, li muy tekki al liqaau mooy daje. Nee na la nag fii al liqaau fil xarb, daje ci ab xeex, ak liqaa geneen gum mën di doon, daje leneen lu mën di doon, loolu mooy al liqaa. Al liqaa wala al liqaau boo ci mën di dégg ñu indi hamza geek ñu ñàkk koo indi, li muy fi tekki mooy daje. Amru bnu Kulthum doon na wax naan: mata tanqulu ila qawmin raxaana yakunu fi liqaai lana taxina. Amr ibnu Kulthum baykat boobule nee na: mata tanqulu, kañ ngay tuxu, kan ngay déplacé wu, ila qawmin dem ciw gaay woo xam ne raxaana suñu gën. Raxaa li muy tekki mooy ak gën, waaye arab da koy wax jublu ci ab xare, wala mu wax ko jublu ci fa xare ba gën a tare. Waaw, raxal xarb, comme nga xam na gis nga raxal xarb bi mooy fa lëgg-lëgg xare ba ne na ko Ibnu Durayd di indee woon. Waaye raxaana lim ci na moom mooy sunu xeex sunu diggante ka nga ña nga xamante seen raxaana gënnu xeex suñ diggante. Lim ci na moom mooy xeex boo xam ne yakunu day nekk lanaa ñeel nu taxiinan ak mooñ. Lim ci nam mooy day mel ni dugub joo xam ne dugaloogu ko ci machine bi, waaye suñ ko ci dugalee ba mu génn day mujjee doonu mooñ mokk rumbux. Comme ça seenu xeex la la bëgg a seenu xeexante ñoo gaañooñu ni muy mel la la bëgg a melal. Comme ça ñoom dañuy xeexante seen biir xeex yu tar. Moo tax mu ne raxaana suñuy gën raxaana, mu ni suñu gën yakunu day nekk lana taxiinan doonu mooñ ñeel ñu, wala nga ni taxiinan doonu mooñ lana ñeel ñu fi liqaa'i bu nu dajee ba noppi. Moom day mel ni noonu ngay dugalee dugub, mu leen li dugub la dara bay jiw ci, nga dugal ko ci gënn gi, waaye ñu jàpp ko kuur di ko dóor, di ko dóor dóor ba mokk rumbox. Nee na noonu lay mel. Waaye foofu liñ ci soxla mooy fi liqaa'i wala fi liqaa, bu mu ci mën di doon, li muy tekki mooy ab daje. Waaw, daje ci xeex comme ni mu koy indee, wala daje ci leneen rek. Luqa bu ñu domma laam ji mas ko mas ak lonk, moo li muy tekki mooy al faluzaj, faluzaj wala faluz, lu mu ci mën di doon gato la, gato goo xamante si ni dañ koy defaree ak mooñ, ak mooñ lañ koy defaree ak li nga xamante si mooy am ndox ak.
Ak lem, ñoom la ñuy boole mu doon faaluus wala mu doon faaluusaj, bu mu ci mën di doon. Loolee tamit bam li muy tekk ci luqa, buñ la ko waxee ci làkku arab, faaluusaj googu nga xam ni benn gâteau bu ñuy defaree ak mooñ la, akum ndox ak lem lañ koy defaree, wala dañu ko defee li ñuy wax nacha carbone wala ak akum ndox ak suukar, lépp mën nañ ko defaree. Waaye boobaa luqa buñ la ko waxee, faaluusaj googu wala faaluus googu arab xam moom lay tekki. Moo taxoon mu ni wa inna la nahnu al akramuuna min al wara. Kooku Zab Ibnu Zabaari moo waxoon loolu, xaw ma Zabaari la sax, xaw ma, waaye moo wax loolu moom ba inna la nahnu al akramuuna min al wara ida nazala al adyaafu nuqarribuhum al luqa. Nee na wa inna la nahnu, ñun de, al akramuuna, ñooy way tedd, ñooy ña nga xamante si ni dañoo tabe. Al akramuuna, ñu tabe la ci nam, min al wara, ci nit ñi. Al wara mooy annaas rek. Ida nazala, nee na su wàccee, al adyaafu, gan ñi, nuqarribuhum, dañ leen di jegeel, mooy dañ leen di jox al luqa, la nga xamante si ni mooy ngatoog luqa googu ñuy defaree ak mooñakum ndox ak la nga xamante si ni mooy lem. Kon allaqa suñ ko waxee mooy la nga xamante si ni mooy mbalit lu kenn soxlaatul, lu ñu sànni. Suñ ne liqaa, liñ ci namm mooy ab daje, moo xam ci xeex, moo xam daje ci leneen. Bu nee la luqaa nag, mooy gato googu ñuy wax faaluuzaj, ñu koy defaree ak mooñ akum ndox ak la nga xamante si ni moo di lem. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad.